الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam, di sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonenteem bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh al Xadim, di ñëwaat ak yéen nag ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ci bis bii nga xam ne mooy bisub gaawu ba noppi tolloog 11 fan ci weeru mai 2024, doon ñaareelu fan ci weeru digg. Ñu ñëw ci ngir fas yéene firi ab téere boo xam ne seen mbokkum taalibe di Mouhamadou Hawa Balla mu Sëriñ Moustapha Hafsa moo ko doon def. Ba mu ko defee sax yàgg na, ndax 2012 la woon. 2012 it la téere bi àgg, 2012 la ko tàmbali, 2012 la àgg, waaye boobu ba léegi moolagu ko woon. Doon def léeg-léegi bu amee ab xam-xam bu bees boo xam ne yokk na ci moom cim xelam, lu mu dégg ci téere wala lu mu jële ci kum doyloo, mu jël ko dugalaatoo ci téere bi. Su ko defee ngir bëgg mu gën a yaatu ba nga xam ne rek suñ demee ba mool ko ba mu génn day nekk téere bu riis. Loolu la ci jubloon. Moo tax nag ba ren jii di 2024, comme noonu ma ko waxee, Yàlla def nag lépp noppi ñu mool ko. Loolu nag tax na mu am yéene def ko ci wolof comme ni mu ko doon defee ci téere yi nga xam ne rek moom lay faral di def léeg-léegi, te muy nekk arab ci ay way wala yu mel noonu, di ko firiwaat ci ay son ngir bëgg mu mën a doon lu gën a yaatu, ndax ak jot yombut, toog di liir léeg-léegi day jafe ñenn ñi, rawatina ci arab. Waaye nag bu nekkee son nga di ko déglu, loolu dana nekk loo xam ne day gën a yombal mbir yi. Su ko defee nag moo wundu firi gi nga xam ne moom lañ ko bëgg a firi tey jii ci làmmiñu wolof, mu nekk ay son. Moom téere bi nag ci arab la, comme ni ma ko waxee, mi ngi tudd Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi. Loolu mooy turu téere bi, te mooy Cheikhuna sunu sëriñ al Xadim, moom mi nga xam ne mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi maqarrihi ci ab saxuwaayam, wa mamarrihi ak rombukaayam, wa duyurihi ak i këram. Waaw, bu ko defee loolu yi di fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi dañ ko tànqe, dañ ko tibbe ci baytu Sëriñ Tuubaa bi nekk ci Nooru Daarayni, te mooy wàcc al maqarri wa mamarri wa duyur liya shawahid bi afdil xuyur. Bayt boobu Sëriñ Tuubaa da ci ñaan boroomam, di ko ci wax naa ko: yow sunu boroomam, Yàlla nag ma defal sama saxukaay ak sama rombukaay ak samay kër, Yàlla na ko def mu doon loo xam ne nii dafa may seereel ci ay yiw ak i tawfeex, ay ngëneel ya gën a gën daal. Maanaam mu doon loo xam ne daal dafa may maanaam dafa may seereel ne maa ngi woon ci lu baax, maa ngi doon def lu baax, wala am naa lu baax daal. Waaw, maanaam loolu la may seereel samay kër yoo xam ne maa ko sancal sama bopp, wala ay bërëb yoo xam ne romb naa fa wàcc fa lu mel noonu, wala bërëb yoo xam ne dañ ma fa wàcce ma nekk fa, li ñu tuddi iqaama jabriya yu mel noonu yëpp na nekk ay bërëb yoo xam ne dafa may seereel ne man mii kat dégg nga sunu borom defal na ma ay yiw yu baree bari, ay yiw yu mag, yu rëy, yu kawe, yu gën. Loolu sëriñ bi ñaan ci biir boobu. Bu ko defee nag, comme téere bi dafa jëm ci bërëb yi sëriñ bi jaaroon, ma gis bayit bi nag mu méngoo lool ak li may wax ci biir téere bi, moo tax ma far tànqe turu téere bi ci baytu Sëriñ Tuubaa boobu. Ne sax ca 2012, comme ni ma ko waxee, ba ma koy doog a taalif booba, amoon na weneen tur woo xam ne moom laa ko tuddee woon, luqmaat sayiqa min at'imati shawq, ay tibb yu neex yu bàyyi ko ci ñami cofeel, noonu laa ko tuddee woon. Waaye nag comme ni ma ko waxee rek, comme am na ab diir 10 at wala 11 at yoo xam ne dama ko teg rek ngir leneen lu ma gis muy lu bees loo xam ne nii gis naa ne jaadu na, war naa mën a dugg ci biir téere mu dugal ko ci. Moo tax bi Yàlla defee ma am ak niitoo ci biir Sëriñ Tuubaa bi, moo tax ma daat koy jël nag far ko tudde téere bi mooy Cheikhul Xadim fii maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi. Kon loolu mooy turu téere bi.
Waaye na mu njëkkoon a tudd ca bu njëkk, wax naa leen ko léegi, mooy Luqmaat Sayiqa min atimati shawq. Waaw, ay tibb yu neex yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ñami cofeel, noonu laa ko tuddee woon. Kon turu bees bi nag mooy nii nga xam ne moom la ñu moolaale téere bi, mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri. Kon loolu mooy li aju ci taarif bi ñu doon def ci turu téere bi ak fi mu jaar ba ak si fii. Léegi nag soo ubbee téere bi, nataalu Sëñ Tuubaa moo ci nekk nii. Waaw, ak loolu moo wax la lay bindal Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri, defal la taalif Mouhamad Hawa Balla Mbàkke bun Cheikhihi al Moustapha Hafsa. Waaw, ki ko taalif mooy Mouhamad Hawa Balla, di doomi, maanaam di doomi sëriñam, baayam mooy sëriñam Sëñ Moustapha Hafsa. Ca suufu téere ba la ca topp di nataalu Sëñ Tuubaa, mooy nataal boobu nga xam ne murid yëpp xam nañ ko. Waaw, moo ci nekk. Ca suufu nataal ba nag ci la bayit boobu moo wax léegi nag, te mooy waccal maqarri wa mamarri wa duyuru li shawahid bi afdal xuyur. Loolu mooy li ngay njëkk a jot ci téere bi. Su ubbee loolu nga ciy gisaat. Boo biwaatee ñu bind fi al ihda. Al ihda mooy ñi nga xam ne ñoom laay jox téere bi. Waaw, ñi ma koy jox ñoom laa koy addiyal. Te mooy képp koo xam ne rek mbiri Sëñ Tuubaa itteel na la, waaw, jàppal ne jox naa la téere bi. Képp koo xam ne rek soppeeb Sëñ Tuubaa nga, bëgg nga Sëñ Tuubaa, jàppal ne jox naa la téere bi. Képp koo xam ne ni jullit nga te ne ci biir Sénégal wala nga ne ci biir àdduna bi, ba ci ñi ñëwi ëllëg, ñi nga xam ne ëllëg ay jullit lañu doon ak fu ñu mën a ne ci àdduna bi rek, maa ngi ñaan Yàlla mu saxal ko. Bu ko defee mu mën a doon loo xam ne ñoom ñëpp nañ jàpp ne jox naa leen téere bi. Waaw, di yaakaar nag ci Yàlla, Yàlla nangul ma ko. Waaw, ndax nangu ko da ci am solo, Yàlla nangu ko te defal nu ci ak njëgal. Waaw, kon loolu mooy ihda bi ci benn paas bi. Léegi nag beneen paas bi ci topp mooy muqaddima. Waaw, mooy li ñuy jiital ci téere bi. Loolu mi ngi tàmbalee fii di bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Waaw, loolu moom la tàmbalee. Léegi nag li ci topp mooy lii, te mooy comme ni ma ko waxee rek, lépp arab la, waaye kon ñu firi ko nag ci wolof. Kon ci jamono bi nga xamee ne nii amut lenn lu may sikki sàkkaati, maanaam amut benn sikki sàkka boo xam ne mi ngi fi man. Waaw, awma daal lu may sikki sàkka ci xam ne warees naa taxaw ci def li war. Waaw, ci jamono bi nga xamee ne nii xam naa ne def li war yool bu rëy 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 mi ngi ci, tuyaabu ju rëy rëy mi ngi fi, mi ngi ci Yàlla, ci maanaam mu jëm ci ki nga xam ne moo def loolu. Yow mi nga xam ne li la war a def nga ko, am na yool bu lay xaar ci Yàlla ak tuyaaba ju rëy rëy. Waaw, léegi nag jamono bi nga xam ne man xam naa loolu, xam naa ne warees naa def, warees naa def, warees naa def. Jamono bi nga xam ne xam naa ne warees naa def loolu, ak it xam gi ma xam ne yool bu rëy ak tuyaaba ma nga fa ca Yàlla, mu jëm ci ki nga xam ne ni moo taxaw ci taxawaay boobu, comme noonu ma ko waxee. Ba tey ci jamono bi nga xamee ne nii yëg gu ma yëg responsabilité boobu, yëg gu ma ko yëg. Waaw, yëg gu ma yëg ne warees naa taxaw ci li war, ak yëg gu ma yëg ne yool bu rëy rëy ma nga fa ca Yàlla di xaar ki taxaw ci li ko war. Yëg gu ma yëg loolu moo ma woo, maanaam moo ma pousse ci may jéem a taxaw nag ci warteef bii nga xam ne dañ koy sàkku ci man en tant que murid. Maanaam damay jàpp ne ab taalibe daal warteef la ci moom, mu war koo def. Léegi nag bi ma yëgee responsabilité boobu ne warees na ko def, ci laa jéem a jug nag pour jéem koo def. Waaw, en tant que murid. Léegi nag ci jamono bi nga xam ne maa ngi nekk ci situation yii, te mooy xam ne warees naa taxaw ci li war, xam ne yool bu rëy rëy mi ngi ci jógee fee tukkee fa Yàlla jëm ci ki taxaw ci li ko war, ak jamono bi nga xamee ne ba tey maa ngi jéem a taxaw ci Def li war. Jamono bi nga xam ne maa ngi ci situation yooyu nag, ci laay yëkkatee, waaw, ci laa yëkkatee man sama xalima, ci laa yëkkatee man sama xalima ngir taalif ab téere boo xam ne ni day jëm ci bërëb yi nga xamee ne ni Sëñ Tuuba nekkoon na fa. Moo xam bërëb la boo xam ne ni moo ko sancaloon boppam, waaw, moo xam bërëb la boo xam ne moo ko sancaloon boppam, wala muy foo xam ne dafa romboon, maanaam dafa jaaroon bi muy dem ci tukkib géej gi wala bi muy dem gànnaar, wala boog muy foo xam ne dañ ko faa yóbbu woon rek comme tubaab yi niñ ko yóbbu woon jaare mu nekk fa, yu mel noonu. Waaw, yooyu yëpp ay bërëb la yoo xam ne sëñ bi jaar na fa. Su ko defee nag ci jamono bi nga xam ne maa ngi situation yoo comme noonu ma ko waxee, ci laa yëkkatee sama xalima nag ngir taalif téere boo xam ne day jëm ci bërëb yooyu nga xam ne bërëb bi Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mënuma xiyaas, maanaam mënuma natt daal lim am ci man, maanaam mënuma natt lim am ci man ci ay àq. Waaw, lim am ci man ci ay droit, am ko ci man ay àq yu bari yoo xam ne nii buñ ko doon lim daal bari na. Manees na caa limaale ne dëggu ci bëgg ko daal, loolu damay jàpp ne àq la joo xam ne sëñ bi da koo am ci man en tant que ab taalibe, maa war naa ma dëggu ci bëgg ko. Ba tey bokk na ci liggéeyal ko, ba tey bokk na ci di ko sant ak yu bare bare yoo xam ne nii mënuma ko tudd ci sama làmmiñ, rawatina nag ma koy jéem a dajale di ko def ab téere. Waaw, maanaam mënuma, su ma ko doon wax ci sama làmmiñ mënuma ko wax ndax dafa bari. Waaw, sàkkantuma nag ma naan dama koy jéem a def ab téere, te boo ci jël nag day nekk loo xam ne nii day yell, day jaadu ñu war koo delloo sëñ bi, maanaam àq la joo xam ne moom wares na koo delloo sëñ bi, maanaam wares na koo jox, mooy wares na koo bëgg, wares na koo liggéeyal, wares na koo sant, wares na ko, wares na ko, wares na ko. Bi nga xamee ne nag suñ boroom defal na ma tawfeexu ma yewu ci loolu, xam ne warees naa taxaw ci àq yi yëpp luñ ca mën a taxaw, ci laa jóge nag taxaw nag ci jëf ji. Waaw, nga xam ne ci man du ma ko jàppee muy jëf ju rëy, maanaam jëf ju maanaam jëf la joo xam daal boo ko méngalee ak la des ci yeneen jëf yi, maanaam moom da cay tuuti lool. Kon jëf ju tuuti la, waaye nag li muy tuuti tuuti dama koy jàppee loo xam ne dafa may seere ci kanamu Sëñ Tuubaa ne nangu na ma gàddu ak yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci man en tant que taalibe bi, comme noonu ma ko waxee. Waaw, lii daal mooy jëf ji di téere bi, ma ne naa ci taxaw def ko. Su ko defee mu seere ma ci ne mu seere ma ci kanamu Sëñ Tuubaa ci ne nangu na ma téye ak yooyu yëpp, bu ci ne ma war koo jël delloowaat ko Sëñ Tuubaa, comme ni ma ko waxee, bëgg ko, dëggu ci bëgg ko, liggéeyal ko, et cetera. Su ko defee nag téere bii nag nekk lu may seere ci loolu. Waaw, en tant que talibé maa ngi sàkku nag ci Yàlla, Yàlla nangul ma jëf ji nga xam ne dama ko jàppe ab pàcc bu pàccoo, ab pàcc bu bokk ci àq yooyu nga xam ne téere bii, te mooy téere bii nga xam ne moom mooy liggéey bi, moom mooy jëf ji may wax, day ñëw taxaw ca taxawaayu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xam nga wax naa ne àq yu bari la, liggéeyal ko ca la, sant ko ca la, bëgg ko ca la, yeneen yeneen yeneen. Léegi nag téere bii nag day ñëw taxaw taxawaayu liggéeyal ko. Waaw, day bokk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag liggéey boobu nga xam ne sëñ bi wax na ci ay wax, bokk na ci lam ci wax ne bul taayal mukk ci di ma liggéeyal yow taalibe bi, ndax xam naa, denc naa, wattu naa loo xam ne daal nekkut ci ay téere, maa nekkut ci ay kaye. Kon nag bul taayal mukk ci di ma liggéeyal, waaw, ndax loolee rëy na, mbir mu ne ma nga ca. Kon nag liggéeyal ko dafa war. Ba tey muy wax ci bayit bi ne yow sun boroom na nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal, tey nang leen defal la ñu bëgg. Waaw, ba tey moo wax ne ñi nga xamee ne ni dañuy gaaw di njëkkoontoo jëm ci di ma liggéeyal, ñooñu day Yàlla defal na leen ay kër ci àjjana, ci digg, maanaam ci digg aljana. Kon loolu lépp ay wax la yoo xam Sëñ Tuubaa wax na ko ci liggéeyal ko. Kon jamono bi nga xam ne maa ngi Jël téere bi di leen ko présenté, di leen ko jox yéen ñi koy liir di ko jàng, loolu du tekki ne dama tënk liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàlluk taalif kese. Waaw, maanaam tënkuma ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàlluk taalif ak téere rek lañ ko mën a defee. Déedéet, am na ay yoon yu bari yu xasantikoo yoo xam ne taalibe bi mën na caa tànn bu ko neex liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Li fekk rek yoon yooyu du génn diine ji nga xam ne sëriñ bi dafa ñëwoon pour yeesal ko, mooy li fekk mi ngi dëppook diine rek loola baax na. Ndax diine moom mooy li taxoon a jug Sëñ Tuubaa, ndax sëriñ bi wax na ko ne diine ju dul diine lislaam rek duñ ko gërëm loo fa Yàlla. Waaw, te diine jooju nag moo ma tax a jug ma ñëw di ko yeesal. Kon nag buñ ko dee liggéeyal, liggéey bu mën a doon rek baax na, waaye day fekk mu dëppook diine. Waaw, kon tënkuma liggéey bi ci wàllu taalif rek, waaye yeneen yoon mi ngi fi. Su ko defee nag moom téere bi dafa séddalikoo doon juróom-benn bunt. Bunt bu nekk nag dafa jël étape spéciale. Waaw, maanaam bunt bu nekk rek dafa jël benn marxala spéciale, benn étape spéciale ci état yi nga xam ne maanaam moom sëriñ bi nekkoon na ko ci yenn ci bërëb yi, moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi. Waaw, bu dee ci jéeri ji nga tàmbalee ko Mbàkke Bawol, xam nga foofu étape la, ba ni mu demee ci tukki géej gi, nga xam ne kon bërëb yi mu nekkoon fii fa mu gënee àddina ba bërëb bi mu mujj a nekk ci bi muy jëm ci tukki géej gi yëpp danañ ko ci wax ci benn bunt bu njëkk bi. Su ko defee foofu lay tàmbalewaat nekkaat ñaareelu étape ba ni sëriñ bi ñëwee Daarul Manaan, nga xam ne kon loolu la ca jëm ci ay bërëb yëpp danañ ko ci wax. Ba tey ni mu ñëwee Daarul Manaan ba ni mu demee ci tukki gànnaar, waaw, bërëb ya fa jaar yëpp dañ ko ci waxaale. Ba tey ni mu jugee gànnaar ba ni mu ñëwee Ceyeen Jolof, bërëb yëpp ba tey dañ ko wax. Ba tey ni mu jugee Ceyeen Jolof ba ni mu ñëwee Njaareem di Jurbel, bërëb yëpp dañ ko ci wax. Ni mu nekk Njaareem it ba ni mu wujjee boroomam, ñu andi jëmmam ju sell ja, niñ ko andee Touba ak ya ca xew ak ya ca aju yëpp Touba gi nga xam ne fa lañ ko maanaam fa lañ ko denc, ñu mujj ko fee gisee ci zahir. Loolu détail yëpp maanaam danañ ci dugg. Kon daal loolu mooy muqaddima bi, li ñuy tuddee muqaddima, nga xam ne mooy li jiitu ci téere bi. Kon xam naa band bu njëkk bi ñu yemale ko foofu incha allah, ba yeneen yi ñëw ñu mën a beneen band yi ñëw incha allah ñu mën a dugg ci yeneen détails yi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.